Mbokku site internet Àdduna Buzz TV, dal leen ak jàmm ci seen tënkum xibaar. Ginnaaw bu ñu arrêté cadreur bi di Jotna Média niki 17 mars bi ñu génn, moom nag jamono ji ba tey kenn gisu ko rek, xamuñu ci lu mu nekk nag. Bu ñu sukkandikoo ci journal bi nag di Les Échos, ginnaaw ay recherche yoo xamante ne defoon nañ ko ngir seet ko, waaye ba léegi gisuñu ko. Waaye bu ñu sukkandikoo tamit ba tey ci boobulee source, moom nag la mu daal di xamle rek mooy membre Pastef yi ñu ci bëri nag, bañ laata ñu leen di jàpp, dañ leen daal di mbugal mbugal bu metti. Ku ci mel ni kii di garde rapproché bu Ousmane Sonko, dañ ko daal di rek mbugal mbugal yi metti laata ñu ko conduire ca tribunal bu Ndakaar. Tey ci yooyu les manifestations nag la ñuy daal di dese ni, ndax ak Amnesty International rek daal di nañ koy sàkku niki tey ji, ginnaaw bi nga xamante ne kii di Mouhamadou Korka Diallo dafa daal di rek ñàkk bakkanam ci ab manifestation bu amoon foofu ca diwaan bu Bignona. Ci loolu nag, benn autopsie nag la ñuy daal di pratiquer ngir def anesthésie.